يا كتاب الكريم أنت طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Sëñ Tuubaa wax na ne lépp a ngi ci alxuraan, lépp rek mi ngi ci alxuraan. Haada kitaabuhu jamia maftaraq min kutubi man madaw bayaanan qad faraq. Mooy lépp li di xam-xam mi ngi ci biir. Wax na ne ak njub ak siraatul mustaqim ci la ne. Huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqaawaati. Wax na ne itam ne ku ci ngëbul, ku ci ngoyut, di nga am jafe-jafe. Iblis moo lay wommat. Fa man lam yakun dahran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Wax na ne fatxu ak leer ak jege Yàlla subhanahu wa taala, yooyu yëpp ci biir alxuraan mooy jaaruwaay bi. Wax na ne kitaabun azizun laa yuraacihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Loolu wax na ci lu baree bare. Wax na ne sax kaaraange ci alxuraan nga ko mën a amee. Man qara al qur'ana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain. Kon alquran noonu la demewoon ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa daana wax ne mooy aljanaam, aljanaam mooy alquran. Qur'anu rabbi qad gada lii janna wa innahu li an anaa i junna. Wax na ne mooy sama dund itam. Sëriñ Tuubaa wax na ne alquran mooy sama dund. Wax na ne ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu mushbaa. Su ma ab xiif jàppee mbaaw mar rek, su ma jàngee alxuraan damay yëg ak màndi ak suur kël. Wax na ne mooy ab dencuwaayam, kitaabuhu xazinati wa jaari. Wax na ci lu bare bare. Wax na ne du ma ko jëndeeg lenn itam. Laa abtaxi dahra bil qur'ani min badali. Wax na ci lu bare bare bare. Ba tey itam dénk nañu, te foofu laay jeexale, dénk na jullit ñëpp ak murit yëpp ñu farlu ci di ko jàngal seenu njaboot. Digg na ci lu baree baree bari. Wax na itam ñii jàngale alxuraan ñoom ñooy nit yàlla yi, ñoom ñooy ahlullahi wa afdalu naasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Wax na ne saa yoo jëlee sa doom yóbbu ca daara ja, sëriñ bi bindal ko ci ëlluwoo bismillahi rahmaani rahim, keroog jéggal nañ la yow say bàkkaar, yow baay bi ak moom sëriñ bi koy jàngal, ñoom yéen ñëpp dañ leen daal di jéggal seeni bàkkaar. Wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Mooy saa yoo jëlee sa doom yóbbu ca daara ja, ñu bindal ko bismillahi rahmaani rahim basin mimara, keroog ca bis boobee jéggal na ñaari way juróom yépp, lépp luñ mas a def far nañ ko, jéggal nañ leen ko, ñoog sëñ bi leen doon jàngal te duñ dugg sawara. Baraatan min naar, dañ leen di bindal ak set ak dañ ak sori sawara insha allahu taala. Sëñ di wax ne sax ne saa yoo xamee ne yaa ngi yorub kaamil di jàng, sa waajur ya faatu woon ña ngi leen di woyofalal fañ nekk, di leen dolli ay xéewal itam. Loolu lépp wax na ko ca biir Masalikul Jinaan. Kon loolu mooy alquran, nanu ko gën a jàpp te xam ne ci murit la bokk, daa bokk ci dunduk ab murit bi, te kenn gënul cee yey, te moo doon koomum sëriñ bi, te bokk na ci li nga xam ne ci la ñuy jote ca ndono ya nga xam ne moom la doon fàggul ña ko toppoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax nanu ne su ngeen demee ba jamono jaxasoo, mbir yi lëndëm, xamu leen fu ngeen di jaar, boobaa genn leer rek moo fi des, muy alquranul karim. Ci xadis bi Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib dañ koo laaj ne ko li nit ñi nekkee ci di wax ak a werante ak a dugg ci lu seen nekkut ak jamono ju lëndëm ji daal, lan moo ci pexe? Mu ne leen loolu de laajoon naa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dégg naa mu wax ne ala innaha sa takunu fitnatun fa qultu mal maxraju minha ya rasulallah? Qaala kitaabullahi fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum wa xukmu ma baynakum. Saa yu fitna yi baree, Na ngeen xam ne la leen cay génne mooy alquranul karim, di téereb suñ borom bi, ndax lépp a ngi ci. Kon Yàlla Yàlla taas ci barkeb téere bu sell bi. Noo ngi ndokkeel xale yi bu baax a baax a baax, di ndokkeel sëriñ si leen doon jàngal ak kilifa gi nga xam ne mooy borom daara ji, di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bépp ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
كتاب الكريم عن